شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Mbokk yi seetaan CTV, fu ngeen mën a nekk ci àddina bi wërngal këpp, moo xam Sénégal, réew mi nu bokk, moo xam bitim réew, man la seen mbokk Imam Ahmadou Makhtar Kanté di sawar lool, ginnaaw bi ñu sante sunu Borom subhanahu wa taala mi ñu may tawfiq, wér ak tal, ñuy sawar lool ci jàkkaarloo ak yéen, di topp émission bi nga xam ni dañ leen ko dig, équipe bu CTV dig leen ko ci weeru koor gi, wax ne dinañ ci indi benn waxtaan boo xam ni man lañ ko bàyyee, ma koy waajal di ko présenter public bi, te muy waxtaan bi ñu duppee Hudan Linnaas, nga xam ni ñu ngi ko jëlee woon ci lañ leen waxoon ci émission bi jiitu bi, shahru ramadan allazi unzila fihi alquran hudan linnaas wa bayinatin min alhuda wal furqan. Kon alquran bokk na ci ay cëram, ci ay wàccuwaayam, mooy ne dafay ñëw ngir gindi doomu aadama yi. Waaye xam nga keroog ci émission ba maa ngi lay wax ni Yàlla na fekk doomu aadama bi bëgg a gindeeku. Ku bëggul gindeeku, alquran mënul dara ci yow. Ndax Borom bi subhanahu wa taala dafa bind doomu aadama ak jinne yi, ñaar ñooñu la bind, may leen xel, may leen ñu mën a tànn, nangu wala def, may leen tam ñu mën a xalaat ba xàmmee lu baax ak lu bon ak li ci aju yëpp. Su ko defee kon ñu am lu ñu ubbee woon sunu waxtaan ci wàllu alquran, ne képp koo xam ni yaa ngi waxtaane alquran ci shahru ramadan, ci weeru ramadan, def nga li nga war a def. Ndax shahru ramadan, weeru ramadan mooy weeru anniversaire u alquran, ndax ci weeru ramadan la alquran wàcc. Borom bi subhanahu wa taala moo ñu ko waxal boppam, moom rek sax, moom kese, moom dong moo ñu ko mën a wax, ndax waxam la. Alquran waxam la, amul benn mbindeef boo xam ne war nañu mën a wax lan mooy alquran ak kañ la wàcc ak nan la wàccee ak lan mooy ay melokaanam. Kon nag moo tax Borom bi subhanahu wa taala moom dong la ñu mën a wóolu ci mu wax ñu ne lii mooy alquran. Gis nga mbokk yi, gis ngeen li ma la wax ni léegi lu ama am solo la, lu bàyyi xel la, danañ ci gën a ñëw di ko xóotal, di ko faram-fàcce. Kon ndeke alquran du lu la neex nga ciy wax, du tamit ku nekk nga ciy wóolu lam ca wax. Nga dégg alquran lii, alquran nee na nangam, alquran kay nangam ak nangam. Yow mbokk mi bëgg gindeeku ci alquran, na nga def attention bu baax ci loolu. Kooku di wax loolu kan la moom? Kan la? Li tubaab di wax légitimité. Moom ban tolluwaay la am ak ban xam-xam bay wax nit ñi alquran nee na lii, alquran nee na lee? Parce que alquran mënta nekk kàddu bu ñuy foyee. Kon alquran, bunt bi day doon xam-xam ak ragal Yàlla. Gis nga, même bu fekkee xam nga te ragaloo Yàlla, amuloo taqwa, doo wax ci alquran li nga xam ne moom nga war a wax. Waaye tamit même bu fekkee am nga yëg-yëgu sax bàyyi xel sunu borom, maanaam ragal a bàkkaar, ragal a mooy, waaye itam amoo xam-xam, di nga juum ci li ngay wax ci alquran wala li ngay déggee alquran wala li ngay wax nit ñi ci alquran. Kon mbokk yi, loolu lu jara bàyyi xel la. Moo tax alquran wàccuwaayam mooy wàccuwaayu sunu borom rek subhanahu wa taala. Borom bi wàccuwaayam nam ñu féetee kaw, yaa rabbana taalayta, nam ñu féetee kaw, ak bi alquran ni faral di wax ma qadrullah xaqa qadri, nam ñu féetee kaw dayoo ba mu am nga xam ne ñun mënuñ koo natt. Kaddu borom bi subhanahu wa taala tamit noonu la féetee kaw beneen kaddu bu dul boobu kaddu, bépp kaddu mbindeef. Kon nag wax la bu diis, terewul mu nekk wax bu ñu mën a dégg, parce que message la bu jëm ci doomu aadama yi, ni ma la ko waxee sànq, ak jinne yi. Inna sa nulqi alayka qawlan thaqilan, alquran wax na ko, waaye terewul mu nekk kaddu goo xam ne dañ ko war a mën a dégg, ndax dafa ñëw wax ak ñun.
Wax naa la ko bële pa, alquran xabar la ak talab, day ñëw jox la information. Bu fekkee information bi dañ la ko jox te mënoo koo dégg, kon amul sens. Te borom bi du def lu amul sens, du def baatil, du def loo xam ni njuumte la, du jaxase, du fàtte, déedéet. Waaye tamit waxoon naa la ne invitation la, da lay wax ifal la tafal, defal bul def. Kon alquran du fowukaay, dañ ko war a dégg ba pare jëfandikoo ko. Ko defee nag weeru koor nekk nag weer boo xam ni spécialement dañ ci war a gën a wane lan mooy wàccuwaayu alquran, lan la wundu, wala bokk wane ci kéem liñ ci dégg ñun. Parce que gis nga li ma la wax léegi ne la borom bi subhanahu wa taala nam ñu féetee kaw, tubaab di ko wax transcendance. Bu ñuy ñëw ci sunu émission tubaab yi ci français, dinañ gën a utiliser terme yu mel noonu, ñi nga xam ne langue boobu lañ gën a miin, ñu mën ci wax ak ñoom ci wàll boobu. Ni ñu borom bi féetee kaw, féete kaw boo xam ne amul fu mu yem. Alquran tamit noonu la nekkee kaddu boo xam ni ñun mënuñ koo dégg ba mu jeex. Kenn mënta firi alquran ba mu jeex, ndax kaddu boo xam ne la li mu wund yëpp borom bi subhanahu wa taala kese moom dong moom rek moo ko xam. Moo tax loolu du ñàkk dinañ ñëw ci yeneen tomb ci waxtaan yi, buñ ñëwee ci tafsir, ñëw ci istinbaat ak yu mel noonu, wane ni alquran nañu moytu di ko tëj. Li ma jublu ci di ko tëj mooy ku nekk yaakaar ni la nga ca xam foofu la alquran yem. Ku nekk sa aliwo fam fa yem nga ne naa alquran fii la yem, ku wax leneen nga ne nangam ak nangam. Kon loolu tomb bu am solo la, danañ ci ñëwaat ci ay waxtaan incha allahu taala. Alquran yemul ci benn jamono, yemul ci ay ulama ci yu dundoon ci jamono sàngam, parce que rek dañoo déggoon grammaire wala dañoo xamoon nangam. Waxoon naa la keroog ne alquran mooy miracle bi borom bi subhanahu wa taala defal, mooy xujja, mooy aaya bi borom bi defal yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Ba pare jëmm yonent bi borom bi jëlee ko fi. Xam nga waxoon naa la keroog, expliqué naa la ne la bu fekkoon jëmm yonent bi des fi, day nekk nécessité loo xam ni du mën a ñàkk pour l'islam law, kon borom bi bàyyi ko fi. Mais yonent bi dafa dem, ba mu demee sax mën nga wax ci waxin ci la l'islam bi gën a law ci àdduna bi yëpp. Mais bi muy law ci ban base? Ci base alquran, sunna nekkul leneen lu dul luy firi alquran. Kon nga gis ne alquran kon mooy miracle bi nga xam ni borom subhanahu wa taala moom la fi, moom la gungee yonent bi Muhammad sallallahu alayhi wasallam, bàyyi ko ci ginnaawam ngir àddina bi yëpp di ci mën a waaru, doomu aadama yi ak jinne yi di ci mën a waaru ba iqra wàcce ba àddina di tukki. Kon nag bu kenn tëj alquran, nañ ko bàyyi ci nu mel, mu nekk benn géeju xam-xam boo xam ne ku nekk la nga ca mën a mos nga mos ko ci, bàyyi keneen mu mos ci, ñu bañ ko def téere werante. Ni nga koy gisee léeg-léeg, dinañ ci def ay thèmes incha allah, nit ñi di dóorante ay aaya, dégg nga, ku nekk am loo rocci wax ci, fekk alquran nag lépp dafa ne ñum lëkkaloo, am loo xam ni daf leen a boole, muy aayaat yooyu ak saar yi. Su ko defee kon mbokk yi, mu mel ne ñu tànnoon tey waxtaan ak yéen ci, kon nee naa la kaddu borom bi la subhanahu wa taala, ma ne la kon alquran ci boppam dafa am benn tubaab bu jigéen bu bind benn téere bu am solo, waruma sori ci sama table fii, su ma ko seetoon léegi gis ko, mi ngi sama bibliothèque bi. Nga gis ne ñoom fooyewuñu xam-xam. Jigéen la boo xam dafa def doctorat am, française la je crois, wala belge, je crois française la, en tout cas ci université français lay gëstoo affaire littérature, affaire littérature arabe ak histoire de l'islam, du Coran. Mu bind benn téere, ma wax sama nit ñi nekk foofu ñu yónnee ma ko. Téere bi mi ngi ko tuddee Le Coran par lui-même, maanaam alquran li mu waxal boppam. Loolu yéem ma loolu, ma ne lii nag, kii nag moom mi ngi bëgg a gis, mi ngi gis mbir yi, parce que mooy sànq li ma wax, kan moo am sañ-sañu wax ne alquran nii la mel wala lii moo ci nekk? Xanaa kay da ngay wax rek la nga ci xam. Borom bi rek kon moo ñu mën a wax lan mooy melokaanu alquran ak lan la wund ak lan mooy wàccuwaayam. Moo tax tey ñu bëggoon waxtaan ak yéen ci wàll boobu. Comme niñ leen ko waxee, duñ ko jeexal ñun suñu bopp, waaye dañ ci ubbi ay bunt rek yoo xam ni dana tax ñu gis ne mbir mi du lu woyof, mbir mu am solo la, mbir bu sérieux la, bu solennel boo xam ni war nañ ci bàyyi xel. Tomb bi nga xam ni moom lañ bëgg a njëkk a faram-fàcce ci waxtaanu tey bi ci Hudan Linnaas, seen émission bi leen CTV proposé, te ñu ne ma naa ko taxawee, mu nekk émission boo xam ni wax dëgg Yàlla dama ko mënta bañ a présenté rek, mais ñemewu ma ko noonu parce que thème bu diis la, te.
Ku ci bëgg a wax lu sérieux tamit, yaakaar naa ni di nga jël temps bu baree bari pour di ci gëstu ak wax nit ñi tamit loo xam danañ ko mën a dégg, rawatina jamono juñ nekk nga xam ne lu ne la nit ñi di dégg. Kon pour nga wax ak nit ñi tamit alquran ba ñu mën ko teewlu, dégg ko, nga mën ko placer fenn ci li ñuy dégg yépp, loolu tam du lu yomb. Mais sunu borom subhanahu wa taala, ñu koy ñaan mu defal ñu ci tawfiq ba liñ ci mën a wax mu nekk loo xam ne lu leer lay doon, ngeen mën ko dégg, ñun ñëpp ñu mën ko jëriñoo. Nga gis ne kon alquran mooy waxal boppam, mooy jox boppam ay melokaan, parce que keneen mënu ko. Keneen waxul alquran, benn mbindeef waxul alquran. Kon kay dañu war a déglu alquran mu melal boppam. Su ko defee nga gis borom xam-xam yi doon gëstu loolu, di ko gëstu, di ko gëstu, mu am ci ay déggin. Man damay def léegi ndànk bu baax a baax ci lu ñuy gaaw di wax woroo dafa am wala werante et cetera. Léeg-léeg ñu tuddee dara woroo, fekk du sax woroo, maanaam richesse la rek. Maanaam ku nekk dafa am foo ko jaaree, gis fa lii, nga tuddee ko nii. Ça veut pas dire forcément loolu dafa woroo. Ñu koy tuddee divergence, controverse, polémique. Déedéet, polémique dëgg la am na, woroo am na, dëgg la, weddi wuñ ko. Mais nag du lu ne rek ñu tuddee ko woroo ak polémique. Kon day mel ne kon xam-xam amatul. Mais yaatuwaayu xam-xam ak alquran ni ma la ko waxee, ni mu mel, ci nga xam ne mënuñ koo peeg ba mu jeex. Ku nekk ci borom xam-xam yi def nga sa diirub dund li nga mën ci gëstu ci alquran, la la ca borom bi defal ci barke ak tawfiq, nga feeñal ko, bind ko ci ay téere wala wax ko. Mais sañoo taxaw ne léegi nag man wax naa lépp li ñu war a wax ci alquran, firi naa lépp, dégg naa lépp. Ma ne la yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci boppam am na ci alquran loo xam ne moom firiw ko, saxaaba yi noonu et cetera. Kon waxatuma la ñun ak keneen ku mën a doon, muy démb, muy tey, muy ëllëg. Kon mbokk yi, képp kuñ ne yaa fi dàq firi alquran rek, war nga def attention bu baax a baax a baax te bañ a fëgg sa dënn. Parce que bu fekkee boroom xam-xam dëgg nga, jox alquran wàccuwaayam dëgg, di ko gëstu dëgg, minute boo jàng alquran rek di nga ci dégg lu bees. Minute boo jàng rek alquran, aaya boo jàngaat, jàngaat ko, settantal ko, tadabbur, danañ ci ñëw thème boobu incha allah. Settantal ko bu baax, def taxaw seetlu ci alquran. Yow sa bopp bi nit ñi doon wax démb rek, démb bi ngay firi benn aaya, nit ñi naan ëskay ak am xam-xam, boo dellu siwaatee ci aaya bi rek xeeb la nga ca waxoon. Moo tax alquran dafa laaj tawaadu, dafa laaj humilité. Loolu c'est très important. Loolu nag dafa commencé tumuranke bu baax. Bu njëkk ba ñi xamoon lan mooy alquran ak firi mooy lan, bëri na borom xam-xam boo xam ne da doon bañ ñu tuddee ko firikat, mufassir. Ñi ko ñemewuñ tuddoo bëriwul. Xoolal par exemple kang fóore bu mel ni Mutawalli Sha'rawi, arabisants yi xam nañ ko, Égypte ba muy dund kang fóore la woon. Grammaire arabe ak ay alquran yi lim la ciy wax, da nga naan kii moom nu mu demee noonu, dafa mel ni alquran bi xanaa sax ci moom lañ ko wàcce wala lan. Waaye terewul, xoolal, musta nangu ne moom mufassir la, firikot alquran. Mu ne déedéet, mu ne ay xawaatir, mu ne noo man ay réflexion laay def rek, bu leen ma tuddee lu ëpp loolu. Te bu doon wax satellite chaîne arabe yëpp dañ koy déglu. Satellite chaîne arabe dañ koy déglu, jàngale na ci université yu mag yi ci pays arabe yëpp. Mais toujours doon wax ma ne ay réflexion laa am, ay xalaat yu may xóotal ci alquran, mais du ma mufassir, egguma niveau boobu. Kon waxuma la nag ñeneen. Kon nag mbokk yi, ñu continuer encore ñëw ci yeneen tomb yi ñu waajal pour waxtaanu tey bi.
شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala almabuusi rahmatan lil alamin, Muhammadin al amin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Ñu ngi julli di sëlmal, niñ koy faral di waxee ci wolof. Léeg-léeg kàddu yi boo ko yóbbee ci beneen làkk, muy français, muy allemand, muy wolof, même problème bi ngay am, parce que li mu wund ci ni mu wàccee, nga xam ne day nekkaale ñaan, day am siixa, maanaam benn melokaan boo xam ni ci làkku arab bi rek lañ ko mën a déggee noonu. Mais dañuy wax ne kon ñu ngi ñaanal yonent sa salaam barke bu bàyyi ko ci borom bi ak jàmm ak lépp lu rafet. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam bokk na ci lu wane wàccuwaayam te mu wuute ci ak yeneen yonent yi ko jiitu, te tamit mu gënee leen ko. Taxul ñu xeeb beneen yonent de. Léeg-léeg tam nga dégg nit ñi ne yonent yëpp a yem, erreur ma nga fa. Wala boo ku wax loolu da nga bëgg a wax ni ñoo yem ci li ñuy wax statut, maanaam nekk yonent ñoo ci yem. Maanaam nubuwa, képp koo xam ne am nga ko, yonent nga. Am na nag koo xam ni am na nubuwa mais amul risaala. Kon ñi nekk yonent ba pare bañ a nekk ay mursalun.
Kon loolu, ñi nekk na yonent ñoo yem ci liñ am nubuwa, ñi nekk mursaloon ñoo yem ci liñ am risaala. Terewul nag ñu gënalante. Aha, am na tafdil seen diggante de. Waaw. Su ko defee nag, yonent sa sallam moom mooy xaatamu nabiyin ak yeneen ak yeneen melokaan yu bari yoo xam ne da koy wutale, gënale ko ci yeneen yonent yi. Boo jëlee ulul azmi mina rusul, juróomi yonent yooyu ñoo gën, dégg nga, juróomi messager yooyu ñoo gën ñeneen ñi. Kon boo nangoo loolu, lu tax nga koy bañal yonent bi sallallahu alayhi wasallam? Boo nangoo ne yonent Yàlla Nuux, Ibrahim, Moussa, Isa, Muhammad sallallahu alayhi wasallam, cinq yooyu muy ulul azmi mina rusul, ulul azmi mina rusul. Boo nangoo loolu kay, war nga xam ne kon seen diggante am na ay wuute ci ay gënale. Kon ci cinq yooyu tamit, yonent sallallahu alayhi wasallam moo ci gën pour plusieurs raisons. Yooyu du ñàkk mu am yeneen waxtaan. Waaye bokk na ci li màggal wàcc waa yonent sallallahu alayhi wasallam mooy li Alquran wàcc ci moom. Li Alquran wàcc ci moom. Alquran wàcc ci ummatu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, nga xam ne mooy umma bi mujj, waaye itam umma bi gën. Kon Alquran ci umma bi gën la wàcc ak ci yonent bi gën. Su ko defee, loolu tam day yokk wàccuwaayu ummatul, n'est-ce pas, Quran. Loolu nag firiwul ne umma bi nit ñi di wax jullit rek ñoo ci bokk, déedéet. Dafa am ummatu al ijaaba ak ummatu daawa. Ñi nekk jullit mooy ñi nga xam ne ñoom dégg nañu Alquran ba gëm ko, gëm ne wax borom bi la subhanahu wa taala, dégg nañu sa sallam ba gëm ne ndaw borom bi la subhanahu wa taala. Waaye terewul nag am na ummatu daawa, mooy Alquran ak yonent bi ba iqra wàccee ba àdduna di tukki, doomu aadama yëpp ak jinne yi dund ci jamono jooju yëpp la ñuy waxal. Kon ba fii àdduna di tukki, ku nekk yaa ngi ci umma bi, yaa xam nag ndax di ngay nangu wala da ngay bañ. Mu mel ni kon Alquran, mbokk yi, moo mën a melal boppam. Tax boroom xam-xam bi ñu koy gëstu, ñu ne waaw, Alquran nuñ koy tuddee, mu am ay, ni mu ko waxee sànq, ñu ko jaaree nii, am ñu ko jaaree nii. Ci tënk, ku mel ni Imam Tabari, da ngay gis ne moom day wax ne Alquran bu ñu seetee ba seet ñeenti tur la am, am ñeneen ñu wax gis naa juróom-ñaari tur, gis naa juróom-ñeenti tur. Mooy li ma wax, bu ko kenn jàppee xuloo wala dara, mais ku nekk ak ni nga ko jaaree rek ak li nga tuddee tur ak lu tax nga wax ko. Mais te it bu fekkoon loolu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam tranché na ko, maanaam nee na Alquran nii rek la tudd, kon tam werante du am. Moo lay won kon Alquran ni mu riche ba nga xam ne Yonent bi sallam ci boppam am na yoo xam ne noonu la ko bàyyi, saxaaba yi seen bopp bàyyi ko noonu ba àdduna di tukki. Kon nag jarul kenn di bëgg cee boof, yaakaar ne lam ca xam rek léegi loolu rek la, bu keneen waxee leneen mu ne du loolu. Intolérance boobu lu xew la léegi ga, waaye nekkul woon loo xam ni ci cosaan noonu la waroon demee. Su ko defee kon man ma jël ñeent yooyu rek nga xam ni dal na sama xel man ci Imam Tabari ni mu ko waxee ne Alquran benn turam mooy Alquran ci boppam, man ci tënk rek mooy lu ñuy tari. Beneen bi mooy alkitab, mooy téere lu ñu bind. Beneen turam mooy alfurqaan, dégg nga, mooy loo xam ni tubaab di wax discernement, loo xam ni dalay may nga mën a teqale, nga teqale, dégg nga, teqale dëgg ak fen, teqale lu leer ak lu lëndëm, et cetera. Furqaan. Beneen tur bi mu zikr, moom nee na ñeenteel tur bi mooy zikr, maam luy fàttali, c'est un rappel. Am ñeneen ñu indi comme ni ma ko waxee ñeneen, mais ñeenti tur yooyu quand même am na solo. Effectivement di nga leen fekk ci Alquran. Ñeneen ñi nag am na ci ñoo xam ne dañu jàpp sax ne Alquran ñeenti tur yooyu la am, li ci des yëpp ay melokaan la, dañuy wax ay qualificatif, ñu wax ay sifaat. Am ñeneen ñu indi tur yu ëpp. Ala kulli xaal, suñu jàppee ñeenti tur yooyu, bu ci nekk am na fu mu ñu war a delloo, nga dolli ci nag tamit sifaat yi, melokaan yi, bu ci nekk dimension la ci Alquran, bu ci nekk dimension la boo xam ne dañ ko war a settantal bu baax a baax. Alquran bi lu ñuy tari la, parce que Yonent bi alayhi salaatu wasalaam mënu woon jàng, mënu woon bind, kon moom Alquran bi tari la ci mën. Bu ko defee nga gis ne Alquran, tari boobu ko Yonent bi sallam di tari te mënu koo jàng, mënu koo bind, nekk na loo xam ni jiitu na dikkam ci àdduna. Bi maanaa dama la bëgg a wax ni Alquran, le fait que Yonent bi sallallahu alayhi wasallam borom bi baaxee ko mu mën koo tari, waaye tari kese, waaye mënu koo bind, mënu koo jàng, loolu jiitu na dikkub Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ay junni junni at. Ndax boo bàyyi xel bu baax Yonent Yàlla Ibrahim nga xam ni maamaati maam la ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ndax yonent Yàlla Ibrahim, bu leen fàtte, mooy bàyyi ci Ismaïl, te Ismaïl mooy maamaati maam ci Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Nga gis ne sunu maam Ibrahim, ba mu paree ci kaaba gi mook Ismaïl, ñu jàppalante ba defar néegu Yàlla bi, ne leen ko borom bi sante, dañoo ñaan ci Alquran. Boo delloo ci Suratul Baqara di nga ko fa fekk. Bokk na ci li ñu ñaan nga xam ne moo ñu yitteel ci waxtaan tey bi ci Alquran. Kon ñoom ñaanoon nañ Alquran. Waaw, loolu dañ koy istinbaat, maanaam ni dañuy wax déduction. Nekk loo xam ne da nga koy gis nii ci aaya bi, mais boo ko xoolee bu baax, xóotal ko, di nga ko fa mën a jëlee. Loolu la ñuy wax istinbaat. Loolu tam benn façon gëstu la boo xam ni xam nañ ko. Lu tax ma wax loolu? Suñ ma nee lu tax ma wax loolu, dama naan yonent Yàlla Ibrahima bi mu ñaanee dafa ne: "Rabbana wa baas fihim rasulan minhum yatlu alayhim ayatik wa yuallimuhum alkitaba wal xikma wa yuzakkihim innaka anta al azizul hakim." Ñëpp dinañ d'accord ak man ko ni boo taxawee bañ koo yàkkamti, di nga gis ne Alquran a ngi foofu. Parce que dafa ne: yow sunu borom, ñu ngi lay ñaan nga feeñal ci sunu xeet, ci sunu askan. Te comme moom ak Ismaïl ñoo taxaw, maanaam kon ci askanu Ismaïl, parce que moom Ismaïl ñoo taxaw. Kon waxul askanu Ishaq, banu Israil, nga xam ne Ishaq moo jur Yaqub, te Yaqub mooy Israil. Kon loolu beneen waxtaan la. Ñu ngi lay ñaan nga may sunu xeet, nga meññal ci sunu xeet, kon ci sunuy descendant, sunuy sëtaati sët, rasulan minhum, yonent boo xam ni ci ñoom lay bokk. Lu mu wax nag? Yatlu alayhim ayatik. Mu ne ñetti fonction yi nga defal ko ko, nga baaxee ko ko. Ñetti yi lan la wax? Yatlu alayhim ayatik, mu leen ni jàngal say aaya. Xam nga moo tax mu ne jàngal seen aaya? Xoola, waxul muy mën a bind wala di liir, waaye jàng, tari, tari ñëw na fa, ay say aaya. Wa yuallimuhum alkitaaba wal xikma, mu leen di jàngal, di leen xamal téere bi. Kon Alquran ñëw na, parce que lu tax? Wa yuzakkihim mooy fonction éducation, mu yar leen. Mais kitaab boobu mu wax ak ayat yooyu mu wax, xam nga dafa ñaan moom yonent Yàlla Ibrahima alayhi salaatu wasalaam, dafa ñaan ne kooku Yàlla, bu fekkee Yàlla nangu na, nangul na ko ñaanam, Yàlla may ko ci sëtam yi koo xam ni day nekk yonent boo xam day am ñetti fonction: di tari aaya Yàlla yi ak di leen xamal téere Yàlla bi. Kon cela veut dire que ni ñaan boobu ëmb na ne yonent boobu, bu fekkee Yàlla nangu na ñaanu Ibrahim, day am téere bu muy àndal, day am téere bu mu àndal. Sinon ayaat yi fan lay nekk? Ak tamit kitaab bi fan lay nekk, téere boobu mu wax? Kon gis nga Alquran ma nga ca ñaanu Ibrahim ba, ma nga foofu déjà. Te loolu ça fait yonent Yàlla Ibrahima, ni ñu ko xawee natt léegi, am na ay tuuti divergence, mais à peu près suñ ko nattee nii, à peu près yonent Yàlla Ibrahima digganteem ak yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam, mën nga wax ay digganteem ak, da nga naan digganteem ak Isa, li ñuy wax le calendrier grégorien, à peu près 4000 ans, 4000 ans. Diggante yonent Yàlla Ibrahima ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam, mën nga wax ne dem na ci ay 4000 ans. Bu fekkee diggante yonent Yàlla Ibrahima ba ci Isa, mën na dem ci, su ma juumul, foofu mooy nekk 4000 ans, 4000 ans, parce que diggante Isa ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy à peu près 2000 ans yi ñu nekk, plus 4000 ans yi muy 6000 ans. Kon diggante yonent Yàlla Ibrahima ak yonent Yàlla Isa, à peu près 4000 ans su ma juumul, nga dolliwaat ci 2000 ans, mooy période bi ñu nekk nii. Kon 4000 ans à peu près, gën jaa néew 4000 at ba yonent Yàlla Ibrahima ñaanee ci xeetam, ci askanam, ci ay sëtam, yonent boo xam day tari ay aaya ba pare am téere boo xam ne da koy firi, mooy Alquran. Gis nga kon Alquran beneen mbir la, jiitu na fi dikko bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci jëmmam ci àdduna, ni nga xamee ni yonent bi sallallahu alayhi wasallam turam ak melokaanam jiitu na ko fi, annabi al ummi alladi yajidunahu maktuban indahum fi tawrat wal injil. Kon yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ni Alquran jiitoo warta jaaxal kenn, parce que turam ci boppam noonu la jiitoo ci ñaanu yonent bi sallallahu alayhi wasallam, mooy wa baas fihim rasulan minhum boobu yonent Yàlla Ibrahima, kon ma nga fa, tur baa nga fa. Ba pare ci Tawraat ak Injil, Alquran nañu turam ma nga fa. Mais foofu yëpp da ngay gis ne ci Alquran, ci Tawraat ak Injil, Alquran daf ko fay melal comme ki nga xam ne mënta bind, mënta jàng, an nabi al ummi, le prophète analphabète. Du gàkk-gàkk de, du manqué manqué de, loolu du ñàkk peut-être mu am yeneen waxtaan. Su ko defee, Kon nga gis ne loolu moo tax ma ne la alquran lu ñuy tari. Kon tur boobu mi ngi noonu. Alquran tudd na kitaab, téere la mu ñu bind. La preuve, ñun ñu yore nañ fi mu nekk nii téere bi nga xam ne mooy alquran. Kon déjà ci ñaanu Ibrahim ba xam nañ ne kon alquran dina nekk téere bu ñuy bind, du nekk rek lu ñuy mokkal, waaye dinañ ko bind ndax dina doon kitaab. Nekk na tamit zikr, nekk na luy fàttali. Waaw, inna nahnu nazzalna zikra wa inna lahu la xaafidun. Waaw, parce que daf ñuy jokkale ak sunu borom subhanahu wa taala. Ba pare, comme doomu aadama dafa bindoo fàtte ak gaaw fàtte, alquran moo koy dimbali ci dimension boobu, ci muy fàttaliku li nga xam ne boo ko fàttee rek toskare. Alquran moo la koy fàttali saa su ne. Mais li ma waxoon ci bëgg a gindeeku, à condition nga bëgg a fàttaliku. Ki nga xam ne nag da ngaa bëgg a fàtte, kenn mënta dara ci yow, kenn mënta dara ci, kenn mënul dara ci yow. Yàlla na ci Yàlla musal. Ak tamit beneen ñeenteel tur bi, alfurqaan. Alfurqaan, maanaam niñ koy déggee mooy alquran dafa nekk loo xam ni dafa mel ni, ci misaal, dafa mel ne torche la. Maanaam boo jàngee alquran, furqaan ci xam-xam ak ragal Yàlla nga koy amee. Booy jàng alquran, ragal Yàlla, alquran daf lay may dégg ak gis boo xam ni da ngay mën a teqale dëgg ak fen, lëndëm ak lu leer, mel ne da ngaa yore benn torche nii. Waaw, foo ko teg rek mu leer. Kon furqaan mooy loolu, discernement boobu mooy loolu. Nga war a boole kon nag xam-xam ak ragal sunu borom subhanahu wa taala ngir am loolu. Gis nga kon ñeenti tur yooyu suñ ko tënkee noonu, loolu tënk bu gaaw la. Da ngay gis ne noonu la tëddee. Mu am nag li ma la wax sànq, sifaat yi, melokaan yi, loolu moom dañ ci jaar lu gaaw rek. Benn bi may njëkk a wax léegi mooy hudan. Xam nga hudan bi ma la wax, daanaka melokaan lañ ko gën a jàppee que turu alquran. Mais alquran kon la guidance, kon day gindi doomu aadama ak soxla lu ko gindi. Parce que doomu aadama, xool leen façon réer bu nekk doomu aadama réer na ko, façon réer bu nekk réer nañ ci pas-pas, réer ci jikko, réer ci seen diggante ni ñuy doxalee, réer ci loi yi, lu ne doomu aadama réer na ci. Kon doomu aadama ak a soxla lu ko gindi. Moo tax kon suñ nee hudan dañ ci war a taxaw. Ban dimension la alquran bëgg? Mooy nit reconnaître ne dafa soxla, dégg nga, lu ko gindi. Donte woon nag am na xel di xalaat, waaye xel ak xalaat ak boobu bu fekkoon doy na pour gis dëgg ak doy na pour tegu ci dëgg, kon doomu aadama yi du ñu def lu ñu def ci histoire, ñëpp xam ko. Kon nag boo jëlee yeneen melokaan lu mel ne rahma, waaw, alquran dafay feeñal yërmande borom subhanahu wa taala. Xoolal même boo demee ci suratu Rahman, day wax lan? Arrahman xalaq, allama alquran, xalaqa al insan. Moo tax yenn borom xam-xam yi ne day wane wàcc waay alquran. Moo tax alquran la njëkk a tudd, doo ko tudd sax li mu bind doomu aadama. Arrahman allama alquran, xalaqa al insan. Kon dafa mel ne mi ngi wax doomu aadama ni su ma jiitalul alquran nga sànku. Kon na nga xam ni su ma la bindee naa la jox guidance. Gis nga, c'est très important. Am na yeneen melokaan, tanzil. Xool tanzil, alquran dana ko tudd, mooy loo xam ni dafa wàcc par ay pàcc-pàcc. Wàcc na ñum inzal bi, loolu dinañ ci def beneen waxtaan, guddi Laylatul Qadr bu mu jógee ci lawhul mahfuz ñëw ci sama dunya. Mais tanzil bi nag mooy 23 ans yi nga xam ne ci la wàcc ci histoire doomu aadama. Lu mel ne bayaan, wala boo jëlee terme bayaan, ah, luy leeral, tibyaan ala kulli shay, nga xam ni dafay leeral. Shifa, saafara la. Ah, nga jël nuur, leer la. Nga jël bayyina, preuve la. Donc yooyu yëpp ay sifaat la ak yeneen yu bëri yu ma bàyyi, ay melokaan. Mais li ci am solo mooy bu ci nekk boo ci eggee ci alquran war nga taxaw xool fan la lay delloo, parce que alquran message la pour ñun. Yow war nga taxaw daal ne mais kon su dee bàyyi na la, nga taxaw réfléchir, bàyyi na, pourquoi alquran nekk bàyyi na? Di nga gis lu la yéem lool. Boo nee shifa la, nga taxaw réfléchir, lu tax alquran nekk saafara, lan lay saafara ci man? Parce que dafa ne saafara la pour yow. Kon nag lu jar a bàyyi xel la. Kon nag ngeen gis mbokk yi, mi ngi noonu, foofu la ñuy yem ak yéen ci sunu waxtaanu tey bi. Benn tomb bi rek lañ jël, mooy dañ ñëwoon tey ñu waxtaanee ay turu alquran ak ay sifaatam. Dese nañu encore waxtaanee yeneen tomb lu mel ne wàccuwaayu alquran, la grandeur du Coran, waxtaanee tam le Coran entre le ciel et la terre ci émission yi di ñëw, incha allahu taala. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu.
شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن.